Jaa ngeen jëf, dal leen ak jàmm. Vidéo du jour mu nekk vidéo bu am solo. Dem gi nga xam ne Amadou Ba demoon na ko fële sa France, ba tey si la ñuy addu, si la ñuy wax, dégtal leen révélation yu am solo ak ay jàngat, ban njëriñ la amal Sénégal ak lan la fa wax. Loolu lépp nag moom la leen di dégtal, révélation yi nga xam ne nag sénégalais yi def nañ ko si.
Te et puis fa fee Amadou Ba dem moom, li ma la waxoon sax, li ma waxoon ci vocal bi sànq rek laa lay waxaat. Yaa ngi dégg, dégg nag ko jàngat sànq, waaye moom day gën a dugal Amadou Ba sax, day gën a dugal sax ñi ne ci réew mi sax laay wax. Maanaam réew yooyu yëpp buñ jubloo Sénégal di jàppale Sénégal naan société tel mi ngi fi, société tel mi ngi fi, te économie Sénégal bi daanu. Baykat soble buñ bàyyee sax bay mbay mi yàqu, magasin yi denc soble sax mu Sénégal mënu koo am. Dégg nga, port bi boobu bala nga koo xam nga indi port bi conteneur, nga xool conteneur bi ci port bi indi ko, dañ maanaam loo daan fay 100 francs, 200 ngay fay léegi ku génnee ko port bi. Nga ne réew mu ngi dox, am réew noonu lay doxee. Ah, waaye leen caaxaan yi waay, nit ñi jóge nañ ci niveau boobu bu yàgg. Yow diabolisation beeg seen naxaat yi ngeen nekk nii, nit ñi jóge nañ ci bu yàgg a yàgg a yàgg. Waaw, man moom ab saako laa yor moom, ñu bare bare fa laa leen di dugal. Saako bi ma yor nii, saako bi ma denc nii, saako bi ma yor, am na saako ma yor boo xam ne si moom gaa yi laay tànn di fa dugal rek. Gaa yi bëgg Sénégal continue, Sénégal yi continue di nelaw, ñëpp ci saako boobu laa leen di dugal. Man ba léegi maa ngi laaj gaa yi, boo waxee ñu naan liñ fi defar ci hôpital ak liñ fi def ci nangam nangam, maanaam hôpital yi moom, maanaam ñu sant ci état bi pour lan ñu sant ko ci pour lan? Wala yéen moom ni ngeen di fajoo ak ni ñun nit ñi fajoo daa bokkut. Ñu ne bu ñëwee hôpital bi mu ñu faa gis ñoo moog bitig bi nga dugg yam, bitig bi nga dugg di jënd diwlin ñoom nga yemale de, parce que bitig bi, borom bitig bi moom la muy am bopp ci boppam la koy def, bénéfice lay wër. Da ngay dem jënd génn, boo amut boo duggee foofu dara doo génne. Hôpital itam noonu dong la. Man yi ma gis bokk, xanaa yéen bokk fi ngeen di fajoo ñun ak fi ñuy fajoo bokk, looloo foor a jógee. Hôpital boo xam ne boo fa demee yow dara amul dara, même 100 francs doo fa fekk, état bi tegal la ko fa, 100 francs doo ko fekk. Te bari na ci hôpital yoo xam ne sax moom bis bu amul chauffeur a yem, bis boo jënd defar ko ba mu rafet nga teg ko ci tali bi, amul chauffeur, amul dara, boobu amul sens. Hôpital yi bare bare ñu ngi ko defar, boo demee ay médecins yu mat sax doo ko fa fekk. Médecins yi mat bala nga koo xam nga dem fa dimanche, doo fa fekk kenn, wala feebar day tàggoo. Fi ay hôpital la ñuy sante gërëm, ñun paas nañ foofu. Réew mi daa war a développé, boo xiifee lekk, boo feebaree faju, nappkat bi gis boppam, baykat bi gis boppam, sàmmkat bi gis boppam, transporteur beeg commerçant beeg ñëpp, kenn ku ne mën a gis sa bopp ci réew mi. Waaye réew moo xam ne benn côté la doxee, benn côté fa la dox jëm. Ah, benn groupe boo xam ne si buñ matee 50 000 personnes ci la yem ci 17 millions sénégalais, taxaw suñ xef yi egguñu foo xam ne Yàlla sax yegguñu fa, di jàpp nit ñi di tëj. Ah non, vraiment baax na, Yàllaa ngi gis lépp.
Wala que lépp waa APR la, lépp ñoo ko fi def, lépp ñu xoolee buñ fi nee ba léegi Ousmane Sonko terroriste, Ousmane Sonko salafiste, Ousmane Sonko yebal na ay gars yi ñuy taal xaba yi, Ousmane Sonko nangam, lépp defal ngeen ko. Ousmane Sonko daal da ngeen ko chargé, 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 chargé. Waaye Sénégal yi loolu wax gëmuñu leen, Sénégal yi gëmuñu leen, Sénégal yi du leen mës a gëm ci àdduna, kenn du leen gëm. Yéen ay fenkat ngeen, ay rambaaj ngeen, te dina léegi li yëpp dina jeex. Mu leen fex ba Sénégal yi bëgg leen, Sénégal yi bëggutul leen, mu leen fexe ba mu bëgg leen. Muri lan la ay Tuuba ay kii da leen gar. Yow bu leen kenn jumaa kii baa ngi nii, ban kii moo ci dem jumaa Colobane, ban xaalisu naar moo ci dem? Waa APR su boppam moom waa APR bi su boppam dañ fi war a jëlee APR ba mu jeex. APR waru du dund ci àdduna, barke Alxuraan kenn APR du dunduti.
Ñu ngi sama sëriñ li ñu def sénégalais yi, non bu leen jigéen ma xam ne ay mbër du dëgg leen de. Li ñu def sénégalais yi lépp, ñii jàpp sénégalais yi di leen torturer 2012 ba léegi ñu leen di torturer, jàpp nit ñi di torturer bay torturer vocalkat yi, ñuy vocal sax dañ leen di jàpp di leen torturer, teguñu ko fenn fenn, du foroog man kese wala yaa ngi yee askan wi képp. Réew moo xam ne du kenn du yeewu, kenn du am xam-xam, boo amee sa xam-xam am jàngat sam jàngat ndax xam luy développé réew mi la, buñ la jekkoo yaa ngi ci kaso bi. Loolu mooy Sénégal. Moo tax sànq damaa dégg benn waay, non ma dégg mu naan américain yaa ngi Sénégal, Amadou Ba mu ngi dem lijjanti ji, américain yaa ngi si fii, Hollande yaa ngi fi, nangam nangam, Sénégal boo demee société yëpp nga fa na. Non, dama ko déglu ba mu pare ma ne kii moom ban façon nit la.
Ban façon nit la? Lan la yokk Sénégal? Lim noonu yëpp lan? Sénégal demut mètre doxu. Sénégal raamut sax, bu doon koy doxa raamagut sax bay dox.
Waaw, ku baax. Waaw, dina jeex. Àdduna bi léppay jeex, loo gis day jeex. Am na ñu fi nekkoon ëllëg, am na ñu fi nekkoon, am na ñoom xam nga leen. Ana paa yi fi nekkoon njëkk ba, xam nga leen, ana ñu dem nan. Am na ñu fi nekkoon, xam nga leen, dem nan. Noonu ñu mujjee rek, àdduna bi du sax. Ñoom xam na ne ñoom ñoo aaye, waaye ko loo aaye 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 di loo aaye bu yàggee di nga fegal. Bu ñu fegalee rek jeex na. Te booy xam na ni ñuy defee de, booy duñ ci boole wax ju bari, xam nañ ni ko defee, xam nañ booy sax ñu la gën a xam ne booy ñoom buñ téyee nguur gi, billaahi xam nañ ko, ñun ñëppay daw génn Sénégal. Te Europe beeg Asie bi foo nekk xam nañ la. Xam na nit booy def defal lu baax rek, ëllëg nga xam ne doo indi benn problème. Waaye ñoom rek la dina jeex de, parce que Alxuraan dina jeex, loo fi gis day jeex. Waaw, waa APR kay ñu ngi noonu rek. Waa APR Sénégal yi gëmatul leen. Ñoom ñu ñooy wax ba Sénégal yi, journaliste yi ak télé yeeg Sénégal yi ñu leen gëmatul. Ñu bañ na ko sa parrainage bi nga waxee ba nga xam ne Sénégal yi bëggatul leen. Gis nga àdduna nekkul yow da ngay jàpp benn waaye di ko tourné salafis laak di jàpp di ko chargé suuf sa Sénégal dafa Sénégal da nga yaakaar ne ñoom ñoo ëpp xel, wala ñoom du ñoo, wala ñoom seen yaay ñoo gën a muus suñu yaay yi, wala yéen seen papa yi ñoo gën a muus suñu papa yi. Ñoom loolu la leen jàppee. Ñoom Sénégal pour ñoom nekk ci pouvoir rek yor oto bu rafet, loolu daa tax nga am xam-xam. Yow mun ngaa wut fenn yoroo dara, waa ji nekk ci kaw du am benn niveau, du xalaat, yow ngay xalaat. Ñoom du ma def. Ñoom Sénégal yi si boppam ñoo la bëggutul, ñoom dañoo dof rek. Billaay wala dañoo dof. Fan la nga koy xam? Bu leen dumoo ba pare si la ñuy xam ne Sénégal yi yeewu na.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, ci Amadou Ba nekk candidature ñi nga xam ne nag ñoo di waa APR, nekk candidature président Macky Sall, demoon nag fële sa France nag doon fa def ab meeting ni ki démb. Boobee meeting sax nag jot nañ ay image yu wax que ne nag boobee meeting mujjulu àgg, maanaam daal finiwul daal ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon. Mu nekk loo xam ne nag daal dinay doy waar loolu, ndax kat patriote yi waxoon nañ lu ni mel que ne kii di Amadou Ba bu ñëwee France dinañ ko sonkoriser ba meeting bi nga xam ne bëgg na ko wala lim fi bëgg du ko am, ndax ñoom ànduñu ak kii di Amadou Ba. Kii di Ousmane Sonko la ñu àndal te moom la ñu bëgg, te dañ ko war a bàyyi nag mu daal di libre, dañ ko war a libérer mu daal di bokk si yile élection yi nga xam ne nag moo di ñëw. Ba tax boobee meeting daal ñuy wax que ne nag ni mu ko bëggee woon moom Amadou Ba mujjul demee nu mel. Ak lu si mën di xew rek, moom Amadou Ba dem na France daal di nag wéyal li nga xam ne nag moo di ab liggéeyam nag. Li mu bëgg nekkul lenn nag lu dul nekk président bu Sénégal, moom Amadou Ba loolu lay njortu. Patriote yi nag lànk nañ kenn nag kii di Amadou Ba du jiite Sénégal te nag wóorut a jiite Sénégal.